Dañuy ñëw tàmbali tafsir bi nga xam ni moom lañ tàmbali woon bu yàgg ci suuratu Yusuf. Jeexal nañu suuratu Yusuf. Waxoon naa ni nag bu fekkee bu leen neexee ñu continuer dugg suurat Ar-Ra'd, waaye gisuma ci kenn àddu. Ma ne kon nañ ñëw ci tafsiri suuratil Kahf bi nga xam ni ñu bare bari ñu ngi koy jàng, maam ñu ngi koy jàng ka jàngaat, ñu ngi koy jàng par ajjuma. Foofu sax la ñuy duggee ngëneelu suuratil Kahfi. Suuratul Kahfi, est-ce que am na ay ngëneel? Est-ce que li wàcc ci suuratul Kahfi ci ay ngëneel yépp a wér? Loolu tamit lu am lu jara leeral la. Ñëw na ci xadis boo xam ne ci Buxaari, min Saxiix Buxaari. Buxaari ni baab fadli suuratil Kahfi. Après mu daal di indi sanad bi nag bi isnaadihi an Albara ibn Azib. Albara ibn Azib nee na: kaana rajulun yaqra'u suurata alkahfi wa ila janibihi xisaanun marbut bi shatnayni, fataghashathu saxaabatun fa jacalat tadnu wa tadnu wa jacala farasuhu yanfir. Falamma asbaxa ata annabiya sallallahu alayhi wa sallam fa dakara dalika lahu, fa qaala: tilka sakinatu tanazzalat bilquran. Xadis boobu, Albara ibn Azib nee na dafa am benn waay boo xam ne daf doon jàng suuratal Kahfi, te ci wetam mi ngi amoon benn fas bu mu yeew, yeew koog ñaari buum yu dëgër, tënk ko. Mu am ñu jékk ba yàgg, mu am aw niir buy wàcc, di wàcc, di jegesi, di jegesi, di jegesi. Fas wi commencé di fiqu pour bëgg a daw, pour bëgg a rëcc. Ba ñu xëyee suba, li guddi la woon, ba ñu xëyee suba, mu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko. Yonent bi ne ko loolu sakina la, dafay wàcc ci Alquran, dafay wàcc bu Alquran dee, buñ dee jàng Alquran, sakina boobu moom mooy wàcc. Naka noonu ñëw na ci Saxiix Muslim marfuan an annabii sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi ni: man xafida 10 ayatin min awwali surati alkahfi usima min addajjal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ku mokkal 10 ayat ci njalbeenu suuratil Kahfi, Yàlla subhanahu wa taala dina ko musal ci almasix dajjal. Naka noonu ñëw na ci Mustadrak alxaakim, maanaam alxaakim fi lmustadrak ala saxiixayni, marfuan an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi ni: man qaraa surata alkahfi yawma aljumua adaa lahu min annuuri ma bayna aljumuatayni. Xadis bi al Albani wéral na ko. Kon ahadis yooyu moom wér na. Am na xadis bopp de wàcc na wante wérul, lu ci mel ne man qaraa surata alkahfi yawma aljumua fa huwa maasumun 8 ayyaam min kulli fitnatin takun, fa in xaraja dajjal usima minhu. Xadis boobu daif la, maanaam ku jàng suratul Kahfi bis bu àjjuma dana am 8 fan yoo xam ni dañ ko ci Yàlla da koy musal ci aar ci bépp fitna bu ma am bu am, te bu tasanteeg dajjal di génn di ñëw, Yàlla dana ko musal ci dajjal. Xadis boobu xeeru sax wér. Naka noonu xadisu ala uxbirukum bi suratin Ila an qaal wa man qara'aha gufira lahu ma baynahu wa bayna aljumuati al uxra wa thalathati ayyam. Xadis boobu xeyru saxiix. Maanaam ku jàng téema leen wax ab saar boo xam ne ku ko jàng, maanaam mooy suuratul Kahfi, ku ko jàng dinañ ko jéggal ci diggante ajjuma ba ajjuma ak ñett fan yi ci topp. Xadis boobu nañ jàpp ni wérul, boobu wérul. Léegi xadisu bi nga xam ne wér na, Albani wéral na ko sax nag: man qaraa surata alkahfi yawma aljumua adaa lahu min annuuri ma bayna aljumatayn, comme ni ko Xaakim indee al Bayhaqi ak Bayhaqi sax nag. Doonte xadis boobu sax dégg naa Abu Ishaq al-Xuwayni mi ngi koy tadifal, waaye Abu Ishaq gisuma, maanaam gis loolu d'accord ma ci Abu Ishaq, d'accord ma ci moom, ndaxte Abu Ishaq al-Xuwayni moom taalibe Albani la sax nag, waaye nag ci jamono ji daanaka ci wàllu xadis bokk na ñi teg tànk ci xadis ci àddina bi, ci wàllu ilmul xadis. Gis naa Albani wéeral nag, waaye daf ko tadifal, waaye tadif bi mu ko tadif convaincre ma la lool. Maanaam léegi li jar a xam mooy adaa lahu min annuuri ma bayna aljumuatayn, maanaam ku jàng suuratal kahfi, am na riwaay bu naan laylatal jumaa, maanaam alxamis ci guddi ajjuma, am riwaay bu naan bisub ajjuma. Léegi leer googu ban leer la? Maanaam digganteem dafa dana am, maanaam dana am leer gu koy leeral diggante ajjuma, diggante ñaari ajjuma yi dafa am na lu koy leeral. Leeral googu nag ban façon leeral? Ñu ni ñenn ñi leeral an nuur xissi, ñe nuurun xissiyun, am ñu ni nuurun maanawiyun. Léegi ñi wax ni nuurun xissi la, maanaam leer la goo xam ne leer guñ xam guñ gis la, ñoom nee nañ leer la goo xam ne min taxti qadamihi ila anaani sama, leer la guy jolli ci digg ci ndëggu tànkam ba asamaan. Loolu leer googu yawmal qiyaama, leer googu yawmal qiyaama la. Ba pare nag Yàlla jéggal ko ci diggante ñaari ajjuma yi. Am ñu ne leer googu kat laysa nuuran xissiyan wa innama nuurun maanawiyun. Ñu ne ah, ko kat leeru maanawi la. Nan la nekk leeru maanawi? Ndax nee nañ mooy Yàlla daf lay musal ci moy, Yàlla da lay musal ci doo ko moy ci diggante ajjuma ba ajjuma, ndax li nga jàng suuratal Kahf. Wante da ngay gis ni ñaari tafsir yooyu yëpp mën naa nekk. Mën naa nekk ni Yàlla da lay aar ci wàllu mooy ko, waaye mën naa nekkit ni leer guy jolli ci sa ndëggu tànk ba asamaan ëllëg. Loolu nag ëllëg lay feeñ yowmal qiyaama, Yàlla leeralal la ba pare nag Yàlla baal la diggante ñaari ajjuma yi. Loolu sax donte mën nañoo boole ñaari, waaye li bii ma jëkk a wax ni moo gën a wér, ndaxte xadiisu Ibnu Umar bi nga xam ni maanaam ñëw na ci at targhib wa tarhib, ci cëslaay goo xam ne cëslaay gi nekkul lu lompañ, cëslaay gi lompañul, comme ni ko al Mundiri waxe, daal ni rawahu Abu Bakr Ibnu Mardawayhi ci tafsiram bi isnaadin laa ba'sa bihi. Mu ni Ibnu Umar dafa ni Ibnu Umar dafa ni qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man qara'a surata alkahfi fi yawmi aljumu'a sata'a lahu nuurun min taxti qadamihi ila anaani sama yudii'u lahu yawma alqiyamati wa gufira lahu ma bayna aljumu'atayn. Xadis boobu la ba'sa bi isnaadihi. Xadis boobu lu ñuy tegtaloo la, luy wane ni yow kon boo jàngee suuratal kahfi yawmal jumu'a, Yàlla subhaanahu wa taala defal la leer ëllëg yawmal qiyaama, ba pare daal lay jéggal ñaari ajjuma yi, jéggal la ci ñaari ajjuma yi. Am na beneen xadis boo xam ne dafa ni, riwaaya boo xam ne dafa ni maa baynahu wa bayna al bayt al atiq. Maanaam riwaaya bi dafa ni, maanaam boo jàngee suuratal jumaa, bisub suuratul kahfi bisub àjjuma, dalay leeral sa diggante Kaaba ga. Léegi sa diggante Kaaba ga, kooku boo Cheikh Jibril mën naa ñëw laaj daani waaw, koo xam ne Màkka la dëkk nag ci wetu Kaaba gi, leer googu kon du nekk leer gudd. Ñun la déedéet, dañ mais ibaara la, yent bi dafa bëgg wax rek boo ko jàngee leer gu gudd la la Yàllay defal. Moo tax mu ni maa baynahu wa bayna al baytil atiq, leer gu guddaayu leer gi la yonent bi bëgg a wax rek, waaye nekkul ni fu waay toll rek diggante baytul atiq benn waaye kon day naag ci wetu Kaaba la dëkk, kon leeram leer gu gàtt la. Déedéet, maanaam jublu ci loolu, maanaam jublu wu ci loolu, ngeen bàyyi ci xel. Qiraatu yawmil kahfi, qiraatu suuratul kahfi yawmal jumaa nag, maanaam jar nañu xam kañ lay commencé. Mooy laylatul jumaa, guddi àjjuma lay commencé, min baadi ghurubi shamsi yawmal xamis. Maanaam guddi àjjuma googu bu jantuk alxamis fo sowee, foofu lay commencé di dema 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 dem ba jantuk àjjuma, ba àjjuma ci jantu ba muy so, foofu lay yem. Kon na ngeen bàyyi xel ci sur nag ci tey jii fi mu guddi àjjuma la nekk ni, nañ fexe ba suuratul kahfi bum ñu échappe. Am nga temps ci guddi gi ba suba ci maanaam timis. Suuratul kahfi nag Makka la wàcce fi qawli jamiil mufassirin, mufassirin yëpp d'accord nañ ci ni suuratul kahfi moom Makka la wàcc. Am nañu ni commencement saar bi ba fi Yàlla di waxe wa inna la jaaciluna ma alayha sa'idan juruzan, ñu ni aayaat yooyu Madina la wàcc. Am nañu wax loolu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdu lillahi alladi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundira ba'san shadidan min ladunhu. Alhamdulillah. Alhamdu wax nañ ko ay yoon yoon. Al gi nekk ci alhamdu moom lañu tudde al istighraqiya, maanaam al goo xam ni dafa labal lépp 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 lu taxoog al gi. Boo nee alhamdu, lépp loo xam ni xeetu cant la rek day dugg ci al gi. Moom naa al istighraqiya, nekkul al taarifiya de, istighraqiya, li anna hadihi al tastaghriqu jamia al mahamid, lépp luy xamd tastaghriqu Jamia anwaai alhamdi. Alhamdulillah. Léegi nag lépp luy xeetu cant kenn la ñeel Yàlla subhanahu wa taala. Alhamdu nag lan mooy farq bayna alhamdu wa shukru? Alhamdu foo ko fekk ci alhamdu nekkul ci jëf, foo ko fekk ci làmmiñ lay nekk. Alhamdu qawlu, foo ko moom qawlu rek ci qawlu lay doon. Shukur nag shukur day nekk fil qawli wal qalbi wal jawaarix, fi lisaan wal qalbi wal jawaarix. Kon foofu shukur moo gën a yaatu, waaye alhamdu moo gën a yaatu ci wareef. Ci wàllu wareef mooy lan? Mooy doomu jaam bi lu ko dal, lu ko mënti dal, lu coo mettit natt, lu mu metti metti metti, def naan alhamdulillah ala kulli xaal. Te sukkur nag mënoo koo defal koo xam ne defalu la. Maanaam tey jii bu ma ñëwee Jibril Jóob, mënuma ko wax ashkuruka te defaluma loo xam ne am defaluma luy tax ma wax ko ko. Mënuma ko wax Jibril Jóob yow daal jàmbaar nga rek, ashkuruka li annaka aalim, déedéet, kenn du ko wax loolu. Ashkuruka li annaka aalim, déedéet. Waaye mën nga ni ana ahmaduka li annaka aalim, mën naa nekk. Yani ilmuka mahmud mën naa nekk. Amma ilmuka mashkur li annaka ilm aalim, déedéet. Parce que shukur fokk rek mu am muqaabala. Yaa bu fekkee ci wàllu Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala fu nit toll danaan shukr, allahumma laka alhamdu wa shukr, fu nit toll, ndaxte ku judd rek Yàlla defal na la. Waaye bu dee ci wàllu jëflante doomu aadama, mën nga ni hada ahmadu fi'lahu, waaye moo ni mënoo ni ashkuru fi'lahu, te fi'lu googu sa yoon new defal la ci dara, ñaari mënta nekk. Xam nga kon léegi foofu alhamdu mooy gën a yaatu. Bu dee ci wàllu wax, bu dee ci wàllu wax sukkur moo gën a yaatu, ndax sukkur ci wax, ci jëf ak ci xol lépp lay nekk. Bu dee ci wàllu wareef nag, bu dee ci wàllu wareef, bu dee ci wàllu wareef xamdu moo gën a yaatu, ndax alhamdu ku maanaam bu dee ci wàllu Yàlla fu ak boo amee xéewal, bu amoo xéewal, lépp alhamdu ngay wax. In kaana fi sarraai asbaxa xaamidan aw kaana fi darra fa xamdun thaanin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mosaa am xéewal dafa na alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu saalihaat. Bu fekkee safaan bala mu ni alhamdulillahi ala kulli xaal. Nee na alhamdu ci làmmiñ rek lay nekk. Yàlla nee na qul alhamdulillah ak wa qul alhamdulillah, bari na fu Yàlla di wax qul alhamdulillah. Kon qul alhamdulillah, kon alhamdu moom ci làmmiñ lay def. Moo tax nit ki nay bari lool lu muy wax alhamdulillah, alhamdulillah, allahumma laka alhamdu wa shukr, allahumma laka alhamdu wa shukr, allahumma laka alhamdu wa shukr kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Shukr nag, shukr day nekk ci lisaan, ci qalb, ci jawaare. Moo tax waykat ba ni afaadatkum nacmaau minni thalathatan lisa afaadatkum nacmaau minni thalathatan yadi wa lisaani wa damir al muhajjaba. Gis nga, maanaam afaadatkum nacmaa, xéewal yi ngeen ma defal yéen, teraanga bi ngeen ma defal moo leen mooy tax moo leen di jox lan? Yadi, sama loxo di leen ko sante, wa lisaani, ak sama làmmiñ di leen sant, wa damir al muhajjaba, ak sama xol. Kon yaakaar naa al farq bayna alhamdi wa shukri, Yàlla nee na i'malu Ala Daawuda shukran. Kon moo lay wan ni shukur day nekk ci qalb, day nekk ci lisaan, day nekk ci jawaare. Kon alhamdu lépp luy loo xam ni labal na xeetu cant rek, lillahi, Yàlla la ñeel. Alladi, Yàlla mi nga xam ne anzala alkitaab, anzala, wàccee na, ala abdihi, ci jaamam, alkitaaba, téere. Waaw, léegi alhamdulillahi alladi, Yàlla mi nga xam ne, xanaa kon léegi alladi sifa la, waaye nekkul sifatan muqayyida, wa innama sifatun waasifatun. Bàyyi leen ci xel, maanaam sifa muqayyida ak sifa waasifa bokkul. Sifa boo xam ni dafa tënk ak sifa boo xam dafay melal rek. Ci misaal, léegi bu fekkee Zayd, maanaam Zayd bi moom demkatu géej la, di napp géej. Zayd bi dafay liggéey ci nijaara, nijaara maanaam ci menuisier. Zayd bi dafay liggéey ci xidaada, maanaam fera xidaada ci tëgg. Léegi nga ni al yawma marartu bi Zaydin alladi yacmalu fi lbaxri. Alladi googu sifa muqayyida, ndaxte sifa googu, ndaxte boo nee marartu bi Zaydin, ban Zayd la? Est-ce que Zayd bi liggéey ci géej gi la, wala Zayd bi liggéey ci weñ, wala Zaydun bi liggéey ci menuisier, ci dénk, ban la? Nga ni marartu bi Zayd alladi yacmalu fi lbaxri. Kon alladi googu moo tënk mbir mi, moo la tënk, parce que Zayd bi nga xam ne moo la romb, alladi gi moo ko tënk, nga mën a moo ko xàmmee foofu. Loolu nag bokkul li naan as sifa waa, li naan sifa waa sifa, sifa goo xam ne dafay melal, as sifatu allati tasifu. Xam nga boo ne alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab, lillahi alladi, xaa kon léegi dafa am, xam nga mustahil, akbaru muxaal nga naan al Yàlla mi nga xam ne moo wàccee ci téere bi ci jaam bi. Kon léegi dafa am benn Yàlla boo xam ne wàccewul téere jaam bi. Déedéet, foo dégg Yàlla mi nga xam ne rek, ladi googu waa sifa, sifatun waa sifatun, waaye nekkul sifatun muqayyida. Bàyyi leen ci xel, yaakaar naa lii ma wax nii leer na. Yàlla ne ala abdihi, boo seetloo newul ala rasulihi. Boo seetloo Yàlla newul anzala alkitaaba ala rasulihi, waxul ala nabiyihi, dafa ne ala abdihi. Ndaxte sifatul ubudiya, garaat boobu mooy garaatu yonent bi gën a rëy ci garaat. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da koo tappal garaatu ubudiya, maanaam abdun lillahi taala. Loolu mooy garaat bi gën a rëy ci garaat bi. Moo tax boo nee nabi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu, ngay jëkk a wax daani wa rasuluhu, li annahu kaana abdahu awalan thumma rasuluhu, kaana abdahu awalan thumma rasulahu. Kon léegi ubudiya mooy garaat bi gën a rëy, moo jiitu. Nit munta nekk jamais rasul te mun nekkul abd. Fokk ubudiya ngay ba sa ubudiya leer naññ. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala bu idaafa jaamam ci boppam, moom la ñuy wax idaafatu tashrif. Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi. Gis nga idaafatu tashrif, maanaam idaafa boo xam ne takrim, Yàlla day màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba idaafa ko ci moom, daal ni ala abdihi. Dégg nga Yàlla ni wadkur abdana Daawuda zal aydi, abdana, wadkur abdana Ayub, wadkur ibadana Ibrahim wa Ismaila, Ibrahim wa Isxaqa wa Yaqub. Da koy wax. Léegi nag bu fekkente ni am na fu Yàlla ni fa ida jaa wa'du ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana, newul ibadana de, Foofu idaafoo ko, lu tax jaam yooyu nekkuñ ay jullit. Ibadan lana uli ba'sin shadid fa jaasu xilaala diyaar. Néew idaafawu ko, dañuy ibadan lana, néewul ibadana, déedéet. Ibadana bu ko waxee rek ma ngay boobu ma ngay màggal, kook ci ay yonent la koy wax. Kon nañ ci bàyyi xel baax a baax. Moo tax Yàlla ni alhamdulillah alladi anzala ala abdihi alkitaaba. Alkitaab, alkitaab léeg-léeg fu ko Yàlla waxee rek jàppal ni alquran la. Léeg-léeg mu ni alkitaab jublu ci Tawraat, léeg-léeg mu ni alkitaab jublu ci Tawraat. Waaye loolu da ci boole ab signe, da ci boole benn qarina buy wane ni Tawraat la ci jublu. Comme li Yàlla wax ci alquran, yonent bi ni ko fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladina yaqra'uuna alkitaaba min qablik. Xam nga baatu min qablika mooy qarina bi wane ni kon waxul alquran foofu. Alkitaabu min qablik mooy téere bi nga xam ne moo la jiitu, mooy Tawraat. Naka noonu summa ateena Muusa alkitaaba tamaaman, xam loolu kon Tawraat la, ndax comme nee na Muusa rek, kon Muusa kenn wàccel ci wuñ alquran. Waaye buñ ne alkitaab rek bàyyi noonu, da ngay gis ni alquran lu ci mel ne alif laam mim dhalika alkitaabu laa rayba fii. Xam nga foofu amul benn qarina buy wane ni Tawraat la. Kon léegi day dellu ca fañ ko xamee mooy alkitaab alquran la. Léeg-léeg nag Yàlla wax alkitaab jublu ci lawxul mahfuz, lu ci mel ne maa farratna fi lkitaabi min shay, kooku lawxul mahfuz la, al lawxu al mahfuz, al lawxul mahfuz. Wa innahu fi ummi alkitaabi ladayna la aliyyun hakim la Yàlla wax. Kon alkitaab léeg-léeg day ñëw firi lawxul mahfuz, léeg day ñëw di firi alquran, léeg day ñëw di firi Tawraat. Loolu ci biir alquran alkarim. Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab. Kon Yàlla subhanahu wa taala moo jëkk a sant boppam. Wallahi Yàlla mi nga xam loolu moo lay wan ni sax alquranul karim, nicmatul quran mooy a'zamu nicmatin an'ama allahu azza wa jalla biha ala abdihi, ala al insan. Xéewal bi gën a rëy ci xéewal mooy xéewal wàcce gi ñu Yàlla wàcce alquran, nga xam dafa ñëw indil tawxid, indil ñu lislaam. Loolu mooy xéewal gi gën a rëy ci xéewal yi. Walam yaj'al lahu iwaja, walam yaj'al, Yàlla subhanahu wa taala deful alquran ji, deful maanaam deful la deful iwajan ak ndëngte ak dëng luy dëng lahu di ñeel alquran. Alquranul karim amul benn lenn luy ak dëng wala luy wuute, luy contradiction bu ci am, déedéet. Maanaam lenn li di weddi leneen li, déedéet, loolu amul. Léegi nag boo fekkee ay alquran nga gis ni sa gis-gis ci sa xel mu gàtt nga jàpp ni aay bi kat lenn li day weddi leneen li, ñëwal nga laajte ko. Boo ko laajtee buñ la ko leeralee da nga ni ah man kat ndeke man maa xamul woon. Waaye alquran amul tanaqud, allahu akbar, amul amul amul, déedéet. Yàlla ne walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fihi ixtilaafan kathira. Qayiman, qayiman, xam nga iwajan qayim. Léegi am na ñu ni Ibnu Kathir nee na al ayatu fiha taqdim ak taxir. Mu mel ne Yàlla dafa ni anzala ala abdi alkitaba qayiman walam yaj'al lahu iwajan. Alquran léegi dafay am taqdim. Taqdim limaada? Li xikmatin araadaha Allah, li xikmatin araadaha Allah. Xamuñu lu tax. Yàlla kenn du ko laaj li muy def. Laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluun. Ñun la ñuy laaj lu mu def, waaye Yàlla kenn du ko laaj. Kon walam yaj'al lahu iwajan, walam yaj'al lahu iwajan, Yàlla deful ab iwaj ak dëng ak maylu di ñeel alquran. Léegi nag bu fekkee da nga ni taqdim wa taxir, nga ni walam yaj'al, yani maanaam Maanaam walam yajcal, alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaba qayiman walam yajcal lahu iwajan. Kon qayiman day nekk après kitaab. Léegi qayiman nag moom xaalun min alkitab, xaal la, sawaun taqdim wa taxir ak lu ñu demee, xaalun min alkitab. Moo tax buñ dee jàng dañoo bëgg bul bu ko, maanaam bu ko enchaîné, bul ni walam yajcal lahu iwajan qayima, déedéet, parce que iwaj mooy contraire u qayiman. Qayiman mu jub kocc, qayim mustaqim mu jub kocc. Léegi nag jub dëng mu xanaa doo jàng daal defu ko mu dëng, defalu ko dëng ba pare jub, defalu ko dëng, defalu ko jub, moom luy loolu. Walam yaj'al lahu iwajan, nga daal di ni tekk, après daal ni qayiman, mu mel ne benn wax la, nga ni qayiman. Qayiman xaalun min alkitab, xaalun min alkitab, maanaam Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ni moo wàccee ci jaamam bi téere bi mu def ko muy lu jub te defu ko, deful genn ndëngte luy dëng wala luy contradiction ci biir di ñeel alquran al karim. Yaakaar naa ni mën nañoo yem fii ci benn aay bi ñu waxagum. Bu fekkee guddal naa nag, maa ngi ciy jégalu ba beneen jotaay ñu ñëw ci continuer bi idnillahi taala. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.